Falamma qiila, ba ñu waxee ne inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qad adalla, jege ci na ba agsi na, xaadiman mbir mu aji dikk, zaaxa sori na, xani bàyyi ko ci man, albaatilu caaxaan muy neen, xataa xaraftu ba ma xam ne anni naka man lam anju duma mucc minhu ci moom bi shay'in ci dara abadan mukk. Fa ajmaatu ma dogu sidxahoo ak dëggalam. Daa bëgg wax ne wa xaraftu annahu laa yunjiini illa sidq, fa ajmaatu sidqa wa asbaxati xëy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaadiman di aji dikk, mooy di aji ñibbisi. Wa kaana nekkoon na ida qadima bu ñibbisee min safarin bàyyi ko ci ab tukki, badaa mu jëkkee bil masjidi ci jàkka ja, farakaxate mu julli fii ci moom rakxatay ni ñaari rakka, tuma jalasa topp mu door a toog linnaas ñeel nit ñi. Falamma faxala ba mu defee daalika loolee, jaaxoo dikkal na ko almuxallafoona ña desoon gannaaw, ña ñu bàyyoon gannaaw, maanaam ña bañoon a dem rek ca xare ba, yaxtadiroona di dogal ngànt ilayhi jëm ci moom, wa yaxlifoona te ñi waat laxoo ñeel ko. Wa kaanu nekkoon nañu bidhan di lu topp wa tamaaniina ak 80 rajulan ci ay waay, ci ay góor. Fa xabil te mu nangu minhum ci ñoom xalaani yatahum seen kaw, wa baayaxahum te mu jaayanteeg ñoom, wastaxfara te mu sàkku njéggal lahum ñeel leen, wa wakkala te mu bàyyi sarairahum seeni mbóot ilillaahi mu jëm ci Yàlla taala, xataa jiitu ba ma agsi. Nga xool wakkaanoo bidhan jee, bidhan mooy wax kelka, ko wax ci wolof lëf, dikk nga ne fukk ak lëf mbaa 20 ak lëf. Falamma sallamtu ba ma nuyoo, tabassama muuñ na tabassumal mughdabi kem muuñuk ko ñu meral. Tuma xaal topp mu ne taxaala kaay. Fa jiitu ma dikk am chi di dox, xataa jalastu ba ma toog benn yar yi diggante yaari loxoom mooy ci kanamam rek. Fa xaala lii mu ne ma maa xallafaka, ana lu la bàyyi gannaaw, mooy lu teewoon nga ñëw ci xare bi. Alam takku ndax nekkoo woon xaddi ba taata di jënd zaharaka sa warukaay. Xaala ne xultu ma ne ko yaa rasulallah, inni naka man wallahi waat naa ci Yàlla, law jalastu doonte toogoon naa xinda xayrika fa kurlu yow min ahli dunya ci waa àdduna, dara aytuma gis ne anni naka man sa axruju xalsat na maa génn min saxatihi ci meram bi hudrin ci aw lay ci ngant. Laqad u'tiytu joxeef na ma jadalan ak mën a lay, walakin na ni waaye man wallahi waat naa ci Yàlla, laqad xalimtu xam naa ne la in xaddastuka su ma la nettalee al yawma tey ji xadiisa kasbin mbaa xadiisa kasibin waxtaanu fen, tardaawoo da nga gërëme bi ci moom xan yi walis ma, la yuusi kan na dana jege allahu Yàlla yusxituka di la merloo xale ci man. Wa in xaddastuka su ma la nettalee xadiisa sidxin waxtaanu dëgg, tajidu booba da nga mere xale ci man fii ci moom, tajidu xale yi fii daay maxnaam ay taxdabu. Indi naka man la arjoo danaa yaakaar fii ci moom xuqballaahi mujj gu rafet gu bàyyi ko ci Yàlla, xasa tedd na wa jàll te mu màgg. Alxuqba mooy alxaqibatu alxasanatu bi tawbatillahi xaleya wa rida rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anni. Wallahi waat naa ci Yàlla maakaan nekkutoon lii di ma ñeel min hudrin lenn ngant. Wallahi waat naa ci Yàlla maa kuntu nekkuma woon xat mukk aqwa di gën a dëgër, wala ay sara du caagéen di gën a woomal min nii ci man, xiina taxal lëftu ci waxtu waa desee gannaaw bañ a dem xan ka bàyyi la. Xaala mu ne fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amma haza ndaal kii moom faqad sadaqa dëggal na. Fa xum jógal, fa xum xataa yaqdiya ba àtte allahu Yàlla fii ko ci sa mbir. Wa saarate dox rijaalun ay góor min bani salimata fattabaxooni te ñu topp ma, fa qaaloo te ñu wax lii ñel ma, wallahi waat nañ ci Yàlla ne maa xalim naaka Mës nu laa xam mukk adnabta nga bàkkaaru damban benn bàkkaar qabla haza ci njëkk lii. Laqad xajasta lottu nga fi an laa takkoona ci nga bañ a nekk i'tadarta di dogal ngant ila rasulillahi jëm ci yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bi maa ci li nga xamee ne i'tadara dogal na ko ngant ilayhi jëm ci moom almuxallafoona ña bañoon a dem. Xadd kaana nekk na kaafiyaka di aji fegal la dambaka sa bakkaar bi istixfaaru rasulillahi jégaluk yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam la ko ñeel la. Xaala mu ne fa wallahi waat naa ci Yàlla, fa wallahi waat naa ci Yàlla ma zaalu dañuñu yu anni bu nani di ma yedd xatta arattu ba ma namm an arjiha ma dellu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa ukazziba te may fenloo nafsi sa bopp. Tuma xul topp mu wax lahum ñeel leen, tuma xultu lahum hal laqiya ndax tese naag haza lii max ya ànd ak man min ahdin kenn min mi day ndooleen. Xaaloo ñu ne naxam waaw laqiya foo tese naag moom maxaka ànd ak yow rajulaani ñaari waay. Xaalaa ñooñu wax nañu mislama kem li nga xam ne xulta wax nga ko. Waxiila te waxees lahuma ñeel leen ñoom ñaar misluma kem li nga xam ne xiila waxeef na ko lakka ñeel la. Xaala mu ne xultu ma ne leen man huma ana koy ñoom ñaar ñooñu. Xaaloo ñu ne Muraaratu bunu Rabihi al-Amriyu wa Hilaalu bni Umayyata al-Waaqifiyu. Qaala fa dakaroo ñu tudd li ñeel ma rajulayni ñaari waay saalihayni aji baax xadd shahida ñooñ teewe woon nañu badaran badar fiihimaa ñooñ nekk na ci ñoom ñaar uswatun aw royteef mooy man na maa roy ci ñoom. Qaala mu ne nag fa madaytu ma wéy xiina dakaroohuma ci wax dañ tuddee ñoom ñaar lii ñeel ma. Wanaha te tere rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an kalaamina wali sunug wax ayuha salaasat nun ñett ñi. Ayuha salaasa bul defee ne ak woote la li ñuy wax ixtisaas te nga jàng ko ci alfiya moom la. Moo tax saraa bi naa mabniyun xalal dammi fi mahalli nasbin xalal ixtisaas ay mutaxassisiina bi dalika duna baqiyati nnaas min bayni man ci diggante képp koo xam ne taxal la fa bañoon naa dem anhu bàyyi yonante bi. Ke wax taxal la fa ruusaanu waaye rek mooy bañ a dem. Xaala fajtana banaa te teetnu maanaam te sorinu annaas nit ñi. Aw xaala mu ne taxayyaroo soppiku nañu la naa ñeel nu xatta tanakkarat ba fakku maanaam ba soppiku lii ñeel ma fii nafsi ci saa bopp al ardu suuf si fa maa hiya déet moom bil ardi muy suuf sa allati sa nga xamee ne aarifu doon naa ko xam fa labis naa nu sax ala dalik ci loolee 50 laylatan ci ay guddi. Fa amma saaxi baaya daal sama yaari moroom ya fastakaanaa toroxlu nañu waqaxadaa te ñu jekk fii bu yooti ximaa ci seeni néeg yebb ki yaan di jooy. Wa ama ana daal man fukkuntu nekkoon naa ashabal qawmi di gën a doon waxambaane ca nit ña wa ajladahum te gën a dëgër ca ñoom. Fukkuntu nekkoon naa axarju di génn fa ashhadu te may teewe asalaatu julli ga maxal muslimin ànd jullit ña. Wa atoofu te may wër fil aswaaq ca marché ya. Wala yukallimu nii te du waxanteeg man ahadun kenn. Wa aati te may dikkal rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa usallimu te may nuyu alayhi ci moom. Wax wa te fekk na moom fi majlisihi nekk na ci ab jataayam ba'da salaat ci gannaaw julli ga. Fa aqul te may wax fii nafsi ci sama xel baa ci sama bopp. Hal xarraka ndax yëngal na shafatayhi yaari tuñam bi raddi salaami ci fay nuyoo ba am laa wala déet. Tuma usalli topp danaa jullee xariban fu jege min fu ci moom mbaa xariban may aj jege min fu ci moom. Wa usaariquhu te may sàccanteeg moom an nazara xool ba. Fa ida aqbaltu ndéem dëgmal naa xalaa salaati ci sama julli nazara mu xool ilee jëm ci man. Wa idal tafattu ndéem geesu naa naxwaxoo fu féeteeg moom arada mu dëddu an ni walis ma. Xataa ida taala ba mu yàggee zalika loolee xale ci man min jafwatil muslimina ci bëcc ngalu jullit ña. Machaytu dox naa xataa tasawartu ba ma ñàpp jidaara xaiti abi xataadata miirub làkkub abi xataada.
Wa huwa te moom ibnu xammi doomi sama baay bu ndaw la. Wa ahabbu naas te moo gën a sopp ci nit ñi ilay jëm ci man. Fa sallamtu ma nuyu alayhi ci moom, fa wallaahi waat naa ci Yàlla maa radda fayut alayhi ci man assalaama nuyoo ba. Fa xultu ma wax la ñeel ko yaa aba Qataada an shuduka maa ngi lay jéptaan billahi ci Yàlla, hal taalamu nii ndax da nga ma xam, uhibbu may sopp allah Yàlla wa rasulahu akub yonanteem sallallahu alayhi wa sallam. Fa sakata mu noppi. Fa xuttu ma dellu fa naachattuhu te ma jéptaan ko. Fa sakate mu noppi. Fa xuttu ma dellu fa naachattuhu fa qaala allahu Yàlla daal wa rasuluhu akub yonanteem alamu ñoo xam dëgg-dëgg. Fa faadat te sotti ay rongoñ xay naa sama ñaari bët. Wa tawallaytu te ma dëddu xataa tasawartu ba ma ñàppaat aljidaara miir ba. Fa bay naa ana ba nga xamee ne man am si maa ngi dox fii suuqil madinati ci marché Madina. Ida nabatiyun am ci lu may ab baykat. An nabatiyu mooy alfallaahu summiya bi li annahu yastambitu almaa ay yastaxriju min nabati ahli shaami ci baykat yi ñun Shaam bi man bokk ci ñi nga xam ne xadima dikk nañu bi taxaami aku ñam yabi hoo di ko jaay bil Madina. Waaye max naa mbooloo moo tax ñu fee ko mi man bokk ci ñi nga xam ne yaqulu ma ngay wax naa man ya dullu ana ku may tegtal xalaa Kaab ibni Malikin. Fa tafixati tàmbali annaasu nit ña yushiroona di junj la ñeel ko ilee jëm ci man xataa jaa ani ba mu dikkal ma. Fa dafaxte mu jiñ ilee jëm ci man kitaaban ab leetar min maliki Ghassaan bu bàyyi ko ci buuru Ghassaan. Wa kuntu fekk nekkoon naa kaatiban di aji mën a bind di aji mën a jàng boole ci. Fa qara'tuhu ma jàng ko fa iza fiihi am te lu may nekk na ca. Amma ba'du fa innahu naka lay mbir moo di xadd bala xanaa jot nanu ne anna saaxibaka naka sawaay ji muy Muhammad xadd jafaak bécc ngeel na la. Wala may jaxalkati defu la allahu Yàlla bi daari xawaarin ci kërug doyadi wala madiixat bi cageen kërug sànko mooy fooy sànkoo. Fal xaq yéegal bi naa ci nun nuwaasika nu dimbale la. Faxultu ma wax xiina qara'tuha ci waxtu waa ko jàngee ne wa haadihi lii day aydan ba tey minal balaa mi ngi bokk ci balaa rek. Fataya mamtu ma jublu bihaa ci moom ak tànnoor fourne ba fa sajartuha te ma taal ko. Kaa bu ne ma déggee ne yonante bi bàyyikoo na Tëbook di ñibbisi nag léegi, ma daal di jàq lool, am lu ma metti lool, tàmbalee xalaat nag nu may layee wax lu amut ba yonante bi duma mere duma jàppal li ma def. Ku ma yaakaar ne am na xalaat ba mu mën a xelal tam ma dem ci moom ndax bëgg mu xelal ma lu muy wax yonante bi. Bañ nee ma yonante bi agsi na bu wér a wér, ma daal di xam ci saa bopp ne wax ko dëgg yi rek moo may tax a mucc. Jekki di jéem a lay ak wax lu amul moom dama yokk alkande, waaye naa wax rek li am dëgg-dëgg. Nee nag yonante bi masaa bàyyi ko ci ab tukki day njëkk a jaar ci jàkka ja julli fa ñaari rakka toog noonu nag nit ñi tàmbalee agsi ci moom. Mu ne góor ñi nga xam ne demuñu woon ca xare ba war nañoo ëpp 80. Ñu ci bari ak naafiq rek moo leen teewoon a dem. Ñu daal ñëw nag fa yonante bi toog, ñu koy jox seen ngànt di lay ndax bëgg mu bañ leen a jàppe li ñu def te ñaanal leen njéggal. Yonante bi daal def noona, ku wax rek mu jàppe la nga wax ci zahir, sàkkul la njéggal, bàyyi nag sa biir ak Yàlla, maanaam xam ne sa xol Yàlla xam na ko moo lay fay. Mu ne nag ba agsi man ci saa bopp, ba ma agsee daa ko nuyu mu muuñ muuñu ku mer, ne ma kaay. Ma ñëw ba toog ci kanamam, mu ne ma waaw loo teewoon a ñëw ci xare bi, xanaa dangaa jëndutoon waruwaay boo war?
Ne ko wallaahi yonante bi, su ma toogoon fi keneen koo xam ne moom su ma layee rek ba yey ko jàmm ci njëkk jàmm ci mujj, kon danaa mën a laya lay ba wax la loo xam ne dooma yedd dooma jàppal dara. Waaye nag damaa xam ne su ma la waxee lu amut ba nga gërëm ma itam, Yàlla mi xam kumpa damay mere ba noppi itam wëlbati la nga mere ma, ndax dalay xamal ne la la ma waxan dara amu ca. Su ma la waxee nag li am dëgg-dëgg ak loo ma ci mën di jàppalit, maa ngi yaakaar rek ne sama dëggal googee dana tax mbir mi la ma cay mujjee di jàmm rek. Ne ko waat naa ci Yàlla ne awma woon benn ngant bu may tee ñëw ca xare ba, ni ma amee woon kàttan ak ni ma woomale woon mësuma ca àgg benn yoon, mën na maa ñëw bu wér. Yonent bi daal ne ah kii de moom wax nag dëggam. Daal ma yow nag toogal kon ba Yàlla àtte sa mbir, Yàlla moo xam la muy wax ci yow. Am yenn gaa yu bokk ci Banu Salima topp ma ne ma nun dey mësulu laa xam benn yoon nga def lu jaaduwut, ndegam yow tey rek nga njëkk a jàdd, mënoo woon a lay yonante bi rek na ñee laye ba mu bàyyi la rek na mu bàyyee ñee. Yow daal ak lu mën di am boo layoon yonante bi sàkku li njëggal ci Yàlla rek mu doy sëkk. Mu ne ñu jàppook man noona di ma yedd di ma yedd bëgg ma dellu ci yonante bi ba mel ni sax dama xaw a ànd ak ñoom ci loolu delluwaat layaat. Waaye gannaaw bi ma ne waaw, ndax lii ma dal dal na ku mel ne man, maanaam koo xam ne ak ñàkk dem moom dug naa féq, te it war na yonante bi ne ko sama ñàkk dem dug naa féq, ndax loolu man rek la dal wala am na ñeneen ñum dal? Ñu ne ma am na ka yeneen yaari gaay yoo xam ne ne yow lañu mel, ku ñu wax Muraaratu bnu Rabiixi alxamriyu ak Hilaalu bnu Umayyata alwaaqifiyu, ñaar ñooñu ni nga def lañ def. Ma daal di xam ne ñaari gaa yooyu gaa yu baax lañ yoo xam ne fekke woon nañ Badar, te ndegam li ma def moog la ñu def benn la, naa jàpp ci li ma def rek bu baax a baax. Yonent bi daal di aaye ne yetti gaa yi nag bu kenn waxanteeg ñoom nañu leen jàmbu. Yonent bi digle ñoom ñett ñi ñu jàmbu leen. Kaa bu nee na nit ñi daal nuy jàmbu. Adduna daal di xat ci man lool ba jëmmi suuf si nga xam ci la daan dëgg rek daa mel ne du suuf sa woon, mel ne daal laa xamoon lu ne xàmmi ko na. Te noonee kat ne nekk nañ ci lu mat 50 guddi ñu jàmbunu nu nekk ci xat-xat boobee. Sama yaari gaa yooyu moom dañoo toog ca seen néeg di jooy rek. Man nag ndegam waxambaane wu dëgër laa, daanaa jéem a génn di julli ji ca mbooloo ma, di dem ci marché yi, waaye yonante bi wax tax na kenn du nangoo wàqanteeg man. Daanaa ñëw sax ci yonante bi di ko nuyu, fekk ko ci ab jataayam gannaaw ba mu jullee ba noppi di ko nuyu, waaye duma fay daanaka, day yëngal ay tuñam may nattable ndax fay na maam fayuma. Léeg-léeg sax ma jullee fu ko jege di sàccanteeg moom ci ni ma koy xoole, ci su ma xool ma di ko xool, su ma dee xool ma bañ koo xool. Ma seetlu ne su ma ko xoolul moom dana ma di xool, waaye su ma geesoo jëm ci moom rek mu daldi may dummóoyu wan ma gannaaw. Ba loola yàggee lool lool nag ma dem ñàpp miirub ku ñuy wax Abu Xataada, dama ñàpp miiram yéeg aw ca kaw miir ba, te fekk na Abu Xataada moom sama doomi baay bu ndaw la, te it ci ñi ma gën a déggool Gën leen sopp ci la bokk. Mu nuyu ko waaye ba tey fayuma. Ma ne ko Abu Xataada, dama lay jéebtaan, wax ma rek sa diggante ak Yàlla, xanaa moos ni ma bëgg Yàlla yonante bi umpali woo ko? Mu ne pat rek. Ma dellu ne ko waay ji Abu Xataada, wax ma rek sa digg ak Yàlla, xanaa ni ma bëgg Yàlla yonante bi kay umpali woo ko? Mu ne pat rek. Ma dellu waxati, mu ne ma ah loolu day Yàllaa ko yonanteem ñoo xam, man xawma ci dara. Foofee nee na samay bët gën a sotti ko ay rongoñ, ma daal di koy wan gannaaw na nga xam ne moom laa ñàppee woon aw ca miir ba, ma defaat noona. Bi may dox nag ci mbeddi Madina noonu, ma dégg benn baykat boo xam ne dafa andi woon aw ñam di ko jaay foofu ci Madina, bokk ci baykat yooye ca Sham, mu andi aw ñam di ko jaay foofu ci Madina. Ma dégg mu naa waaw, ku ma mën a wan Kaab ibnu Malik, ku ma koy tegtal waaye? Nit ñi joxañ ma ne ko kee mooy Kaab ibnu Malik. Mu ñëw ci man jox ma ab bataaxel boo xam ne buurub Xasaan moo ma ko bind, naa ma dégg naa ne sawaa ji muy Muhammad dalaa becc ngeel, dalaa mere, wan la gannaaw. Yow nag wax dëgg Yàlla war laa nekk foo xam ne dañ la fay toroxal, di la fa doye dala ko wan gannaaw. Ñëwal ñëwal ci nun, booy ñëw rek nu dal lay dimbale. Temps bu ne bi ma jàngee bataaxel bi ma ne ah lii day nattu Yàlla bee jeexagut, lii daa mel ne nattu bee yokku. Ma daal di waaxu jël bataaxel boobee, fekk furne bay tàkk, ma sànni ci bataaxel ba mu lakk. Mooy xelam nekkul ci bàyyi fi yonante bi dem ci li ko buur boobee di wooyee. Alkitaaba jéem waxoon da cee delloo màndargam jigéenal, ndax jàppe ko maanaam as-saxiifa. Moo tax mu naa wa anna sa alkitaaba xalaa maana saxiifa. Nga xam nga dane fa tayamamtu biha, xaa di dellu ci jigéen, ak fa sajartuha xatta ida madat ba wéyee arbaxoona 40 minal xamsiina ci 50 ya, wastal basa te yeex al wax yu wax yu ga, ida rasulu rasulillahi am lu may ndawul yonante Yàlla wi sallallahu alayhi wa sallam ya tii nii dana ma dikkal. Fa xaal te mu ne inna rasulallahi ya'muruka dina la digal an ta'tasila nga beru imraataka sa soxna si. Fa qultu ma ne ko utalliquha dama koy pase, am maada afhalu wala lan laay def? Xaala mu ne ma laa déedéet, ba lif nekk i'tasilha beru ko, fala taqrabannaha te bul ko jege. Wa arsalate mu yónnee ilaa saahibayya te mu ci sama yaari moroom ya bi misli zalika ci kem loolee. Fa qultu ma wax limraati ñeel sama soxna ne ko ilxaq yi yéegal mooy demal bi ahliki ci sa ñoñ, fa koo nii ta nga nekk indahum fa ñoom xataa yaqdiya ba atte allahu Yàlla fii haadal amri ci mi mbir. Fa jaat te dikkal imraatu Hilaal ibni Umayyata rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaalat la mu ne ko yaa rasulallah inna Hilaal ibna Umayya cheikhun ak góor la daa'ixun gi aji jege sànku laatu lay sa laxoo di ko ñeel xaadimun ab surga, fahal takrahu ndax da nga sib an axdumahu ma di ko liggéeyal an axdumahu? Qaala laa walakin waaye laa yaqrabannaki bu mu la jege. Fa qaalat innahu naka moom wallahi waat naa ci Yàlla maa bihi déet mi nekk ci moom min xarakatin genn yëngatu ila shay'in jëm ci dara, wallahi waat naa ci Yàlla maa saal dañut yabki di jooy mumtu kaana diiru am na min amrihi ci mbiram maa la nga xamee ne kaana am na ila yawmihi ba ci bisam bi haada bile. Fa xaal te wax lii ñeel ma baadu ahli lenn ci sama ñoñ Law istazanta doonte diisu woon nga rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fimraatika ci sa soxna si, ndax faqad asina digal na limraati Hilaal ibni Umayya an tax duma xaw mu di ko liggéeyal. Fa xultu ma leen, ma ne leen kat laa astazinu duma diisu kat fii xaaj sama soxna si rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma yudrini ana lu may xamal maata yaqulu lan lay wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida stazantuhu ndéem diisu naa ko fiihaa ci moom wa ana te man rajulun waay laa shaabun kuy waxambaane. Fa labistu ma sax bi zalika ci loole xashra layaalin 10 guddi. Fakkam la temat la naa ñellu xam sama 50 laylatan ci ay guddi. Min xiina nuhiya ci waxtu wa teree fee xan kalaamina booli sunug wax, maanaam waxanteeg nun. Te mu ne sax bañ demee ba am 40 guddi te Yàlla waxul dara dara ci sunu mbir, ndaw daa bàyyi ko yonante bi ñëw ne ma yonante bi nee na nga sori sa soxna si lu yàgg-yàgg bul jotee teeg moom, beru ko. Ma ne ko daa koy fase am nu may def? Mu ne ma déedéet, nee na daal moom sori soxna si bul ko jegeeti. Ba tey ni ma yonante bi waxee ne naa sori saa soxna, noonu la waxee sama yaari moroom yooyu ne leen sori leen seeni soxna, bu leen jaxasoo teeg seeni soxna. Ma ne sama soxna kon boog demal ci say mbokk nga toog foofa ba Yàlla dogal ci mbir mi lam cay dogal. Soxna si Xilaal ñëw ci yonent bi ne ko sama jëkkër muy Xilaal day màggat la moo xam ne mënta toppatoo boppam te amul ab jaam mbaa ab surga bu koy toppatoo, ndax bu ma ko dee toppatoo rek te bañ jotee moom dara dara dana wàññi dara? Ne ko déedéet, waaye lu yàgg-yàgg moom bul ko jege jegeeg joteeg moom. Mu ne ko waat naa ci Yàlla ne mënul dara dara bay jéem a joteeg man. Waat naa ci Yàlla ne boobu ba léegi Kaabu nee na ñenn ci saa waa kër ne ma boo ñaanal yonent bi day mu may la sa soxna nekk yow, mu may la ko, ndax Xilaal mee sa mbokk mee soxnaam daa dem ci yonent bi ñaan ko mu may ko mu nekk ak moom di ko liggéeyal, kon yow it boo ñaanoon rek mu may la loolu. Ma ne leen déedéet, man day duma ñaan mukk yonent bi loolu, man kat dama di waxambaane wu dëgër bokkuma ak Xilaal moomee, kon duma ñaan yonent bi naa ko may ma saa soxna di ma liggéeyal mbaa nangam. Nee ma sax ca noonee nag bañ tegaat ca 10 guddi mu ànd ak 40 yi muy 50 guddi yi ci yonent bi waxee ne ba léegi bu kenn waxanteeg nun nañ ñu jàmbu, nu dem noonu nag ba mu mat 50 guddi.
Tumma sallaytu topp ma julli salaatal fajri jullik fajar sabaa xamsiina suba 50 laylatan ci ay guddi ala zahri baytin ci kaw ab néeg mim buyooti naaj sunuy néeg. Fa bay naa ana ba nga xamee ne man jaalisun aji toog laa xalal xaali ca mbir ma allati ma nga xamee ne dakara tudd na ko allahu Yàlla taxalaa kawe na min naa ci nun. Xadd dooxat xat na xale ci man nafsi sama bakkan wa daaxat te xat xale ci man al ardu suuf sa bi ma raxubat ànd ak la mu yaatu. Sami atu dégg naa sawta saarixin kàddug aji xaacu aw faa kok sapp na mel ni yéeg na xalaa salxin ci kaw doju salx, salxu jabalun bil madina. Yaqulu muy wax bi a'la sawtihi ci gën jaa kawe kàddoom, yaa Ka'b bna Malikin abshir bégal. Fa xarartu te ma rot, fa xarartu saajidan mbir mooy aji sujjoot. Wa xaraftu te ma xam ne annahu naka li mbir moo di Xat jaa a dikk na farajun mu ñëkk mu njàqare muy teggu tiis. Fa aazana te yëgal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annaas nit ña bi tawbatillahi ci jégalu Yàlla xazza wa jàlla xale naa ci nun xiina salla ci waxtu wam jullee salaatal fajri jullik fajar te dahaba te dem annaasu nit ña yubashiruuna naa dinu bégal. Fa dahaba te dem xibala saahibaya ci wàllu sama yaari moroom ya mubashiroona way bégal. Wa rakada te sojal soññ dàq rajulun waay ilay jëm ci man farasan aw fas. Wa saxa te dox saaxin aji dox min aslama ju bokk ci aslam xibali ci sama wàll. Wa aw faate mu sappu alal jabal ci kaw doj wa. Wa kaana te nekk asawtu kàddu ga asrax di gën a gaaw minal faras ca fas wa. Falamma jaa ani ba ma dikkalee allazi ka nga xamee ne sami'tu dégg naa sawtaxoo kàddoom ga